C'est bon, hein? Alors yaay Fatima, tey ñu ngi doon xaar verdict gu seen i camarades Lamine Dara et Boy Dakar. Verdict bi wadd na. Noo jàngatee cette condamnation?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. D'abord di wax ni rek xol bu naqari la ñuy taxawee fii di wax, ndax li nga xamante ni si dal na ci sunu frères yi. Verdict bi nag dañuy wax ni 6 mois dont un mois ferme, loolu lañ leen condamné. Moo wax ni doon na verdict bu nga xamante ni franchement ñun bett nañu, parce que am na ñu nga xamante ni si yàggul dara, semaine passée la wala 2 semaines si ginnaaw, en l'occurrence Gaynde Macky bu góor, les mêmes faits lañ ko doon toppee, te bi mu taxawee dañ ko bàyyi mu dem, def ko sursis. Donc je sais pas nag ce qui a motivé cette décision ba tax ñu def leen un mois ferme. Loolu man xaw ma ko, mais doon nañoo doon xaar vraiment clémence ci ñi nga xamante ni mooy suñu ay frères. Mais comme nii la décision bi demee, mënuñu lu dul plier wu si rek, parce que on ne peut pas faire autrement. Di leen ñaanal rek nag Yàlla defal leen jàmm ca fee ñu nekk, ndax nag kaso moom ku ci dugg rek peut-être am na lu mu lay fanqal. Amaana bu lii amul woon leneen am. Donc ñu leen di gis nii, di leen mën a seeti, di leen man luñ soxla ñu yóbbul leen ko, loolu moo nu gënaloon leneen am. Donc di ci sant Yàlla bu baax.
Ndax dafa ànd ak ndàmpaay wala 6 mois, 6 mois dont un mois ferme?
Non, 6 mois dont un mois ferme. Waaw, loolu la ñu wax fii ci biir.
Donc tey jii nii yéen, est-ce que vous êtes surpris par rapport ak décision bi?
Si, surprise lañ si am, parce que man yaakaaroon naa ne bu ñu ñëwee tey ni ñu décision bi ñu appliqué Gaynde Macky bu góor la ñuy appliqué ñi, parce que ce sont les mêmes faits. Donc loolu lañ xalaatoon, mais surprise vraiment lañ si am, franchement, pour dire vrai.
Voilà.
Surprise.
Gis nañ tey avocat yi teewuñu. Peut-être est-ce que am nga jot nga jokkante ak ñoom?
Non, jotuma jokkoo ak ñoom, parce que man je suis venue en retard. Bi may ñëw presque salle bi duggoon nañ ba war a commencer délibérer, donc je pouvais pas appeler les avocats. Mais de toute façon ñun ñu ngi fi woon, te xam naa ne ñoom avocats yi aussi dinañ am décision bi, dinañ leen ko notifier.
Yaakaar taxawaay bi depuis convocation ba cybersécurité fii tey verdict ba tey tàyyi woo tontu woo. Noo gisee bi la taxawaay ak tamit kilifay Pastef?
Non, bu dee ci kilifay Pastef yi, man duma si mën a avancer lu bari. Am na ñu nga xamante ni li ñu war a def yëpp def nañ ko. Maintenant nag ku wéet di nga xam yow yaay kan, ku wéet di nga xam ndax li nga waroon a def def nga ko wala li nga warul war a def def nga ko. Mais de toute façon ñun on va se soutenir mutuellement, parce que ñii nii man à part ma famille biologique, ñii ñooy sama famille. Waaw, mooy famille patriotique bi. Donc ku ci dara laal, man mii lay laal, parce que depuis lii am ba tey man mënuma def benn activité. Seen ay waajur nekkuñu fi, man maa fi nekk. Te maanaam dafa am lu nga xamante ni si ñoom dan ma koo jox, muy rôle kilifa. Te kilifa nag bu la ko Yàlla defee, da ngay xam ne yow la Yàlla def kilifa. Donc lu tegu sa kaw rek nga xam ne ci sa kaw la tegu, et puis nga nangu ko, jël ko avec philosophie. Donc ñoom ay góor lan, man jigéen laa, mais ñoo ma tànn ci seen biir pour ma jiite. Donc njiit dafa war a am nu nga xamante ni si noonu lay taxawee. Donc mun ma woon a taxawee neneen nu dul nii. Su ma taxawee neneen nu dul nii rek, sama rôle njiit mooy matuma ko. Donc c'est tout à fait normal. En dehors de ay affaire de njiit ñi, ce sont mes frères. Tey jii sama mbokk bi ma bokkal deret, bu ko lii daloon nii laay taxawee. Donc ñii nga xamante ne ñoom la ma Yàlla booleel ci champ politique bi tamit, bu ñuy amee xàjjalewu ma leen ak mbokk bu ma bokkal deret. Donc loolu moo waral taxawaay bi. Te it bu may wax ci kaawu Lamine Daaru, man mën naa ni lii ma ko defal nii lebalu ma ko ko, dama ko fay, parce que biñ ma convoqué moom lu raw nii la ci sonnee woon. Donc c'est tout à fait normal. Boy Dakar aussi la même chose, biñ ma convoqué moom fii la nekkoon ba keroog muy ñu may bàyyi ma ñibbi. Comme nag man Yàlla defoon na ñu bàyyi woon ma ma ñibbi, ñoom leen tee. Donc lu ma leen defal rek dama leen a fay bor bi, mais lebalu ma leen ko, voilà.
Alors quel est le message par rapport ak li nga xamante ne mooy riposte yi am ci réseaux sociaux yi ak taxawaayu patriotes yi, surtout les influenceurs?
Waaw, di leen wax ne rek ñu defaraat taxawaay yi, defaraat toogaay yi, parce que lii ça va servir de leçon à tout le monde. Waaw, lii moom ça va servir de leçon à tout le monde. Man de personnellement, ñi nga xamante ni ñoom laay àndal nekkandoo ci réseau yi, man nee naa leen bii mooy sama dernière fois may ñëw fii.
Ah bon?
Waaw.
Ndax?
Parce que ñi may àndal, incha Allah, ñoom dinañ xam nu ñuy taxawee ba dootuñu ñëw fii. Waaw, loolu moom man maa ko wax, man maa ko garanti tey fii. Affaire Lamine Dar Boy Dakar moo fi sama dernière fois ci tribunal bi, incha Allah.
Décision boobu nga jël tey jii, est-ce que nawul ne da nga xaw a sonn wala parfois dañ lay gàccaal wala?
Non, dañoo sonn en réalité, dañoo sonn. Tey aussi maanaam taal bu taw a tàkk aussi nu ne nga koy uppee. Donc dinañ gën a defaraat suñu toogaay.
Dinañ gën a xam lu ñuy wax, ndax nag comme ni ma ko waxee woon la dernière fois, ñun ñu saaga ñu taxul ñu ñëw fi, ñu saaga suñuy waajur yi taxul ñu ñëw fi. Donc dafa am suñu leader, moom lañ taxaw di ko saaga, di ko wax lu bon, loolu la ñu mënul muñ di ko fayu ba tax ñu ñëw fii. Donc gis nañ ni mu demee, à chaque fois boo réagiré yow yaay ñëw fii tëdd. Donc du ma ni réaction yi du am, mais dina gëj daal, incha Allah.
Gis nañ Azoura kàddu yi mu yëkkati woon, nee na bu kenn, nee na promo joxe woon ndigal ne bu kenn jénnati di attaqué wala di tontu. Yow gis nañ sa réaction conférence de presse bi ngeen fa mel ni logique boobu ngeen topp ba.
Waaw, logique boobu la ñuy topp, incha Allah, waaw. Waaw, duñ ni défendre ko jaru ko, ça on le dira pas, mais dinañ xam aussi niñ koy défendre, incha Allah.
Taxawaay bi, parce que dégg nañu, gis nañ benn vidéo temps yi kat yow da nga joxe, da ngay jël ay lekk jox ko Lamine Darou, ñu ne kat da nga dafoo tëddee njaaxaanaay ci yow, loo ci?
Waaw, loolu moom la ma ca waroon a leeral, leeral naa ko ci vidéo bi ma si def ba pare. Boy Dakar xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Voilà, donc loolu moom foofu laa si yem. Waaw, man keroog la dernière fois bi ma dem, bi ma fa demee, on a beaucoup discuté sur ça, te lam ma wax, wax dëgg Yàlla doy na ma ci sëkk. Li may def nag seedeel lu ma ko nit, Yàlla laa koy seedeel. Waaw, Yàlla mi mën a am fay nag, Yàllaay fay, te Yàlla xam na li ci xol yi. Voilà.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Dame, keneen kuy réagir.
Li ci technicien. Li ñu wax muy jeex.
Yow kay daaw da léegi su ma demee dama koy téléchargé. Ñuy éviter.
Li ngay jëm montage teg ci logo.
Waaw, montage moom mën naa ko, logo bi laa amutoon moo tax.
Méttiwul de, naka naka rek.
Gàddu caméra bi moom sac bi moom day métti.
Léegi dëkk na ko doo baax kii, waaw baax na.
Salaamaaleykum sëriñ.
Xaar xaar ko mu.
Waaw, non, bii laay fay rek. Fallou, riche nga de.
Kon lii yomb na régler 10 francs. Li ci technicien. Li ñu wax muy jeex.
Yow kay daaw da léegi su ma demee dama koy téléchargé. Ñuy éviter.
Li ngay jëm montage teg ci logo.
Waaw, montage moom mën naa ko, logo bi laa amutoon moo tax.
Méttiwul de, naka naka rek.
Gàddu caméra bi moom sac bi moom day métti.
Léegi dëkk na ko doo baax kii, waaw baax na.
Salaamaaleykum sëriñ.
Xaar xaar ko mu.
Waaw, non, bii laay fay rek. Fallou, riche nga de.
10 francs. Kon lii yomb na régler 10 francs.